Bu ma yaakaar ci ñaar yi.
Waaw, portable beeg agresseur yi. Bu ko gën a reetaan loo boo xam ne yéen ñaar da ngeen ciy jàpp tànn ci benn ndax am na benn bu mu ci wax. Ok.
Léegi nag dañuy ñëw ci question coquine, jonge attitude. Ci question yooyu la ñuy ñëw, moom mooy tëj question yi. Bu ma ciy ñëw nag damay bëgg Maya di ma jege parce que table bi le 12, le 13 ak tey le 14 gis ngeen moo ñu ciy gunge. Lépp luy jëm ci ay astuces moom lañ ciy àndal, astuce de Maya. Je vous rappelle juste que ni dañu teg 1 million de francs CFA, 1 million pour couple bi nga xamee ni ñoom la ñu gis ni ñoo gën a xamante, ñoo gën a déggante seen biir. Te ni ñu koy départager mooy question yi ñuy poser nii. Bu ci kanamee tuuti Safia dina ñëw poser les mêmes questions góor ñi. Bu ko defee ñu xool yan réponse moo ci méngoo. Ci réponse yooyu la ñuy mën a juger kan moo ci ëppale ay points. Kii ëppale nag moom mooy ñibbiwaaleeg chèque bu 1 million de francs CFA bi nga xamee ni Sen TV moo ko teg ci bisu mbëggeel bu tay bi, moo ko tegoon le 12, teg ko le 14, le 13 ak le 14, muy 3 millions yoo xamee ni en 3 jours séddale nañu ko ay couple. Dañuy ñëw ci première question bi pour yéen, monsieur. Moo wax nànk rek, yaay baal leen ma de. Ah, ngeen baal ma rek, dañuy laaj rek. Xam nga bu ngeen tontoo xale yi sax mun naa am ñu sàcc ci kele yi ñuy seetaan. Ñu ni ban accessoire la seen borom kër yi gën a bëgg, boo xam ne bu ko gisee rek xel mi dem. Eh, moom tontu na balaa, tontu na balaa may ñëw ci réponse yi. Fer ci la bokk, ci la bokk. Donc dañ koy jëlal fer. Fer yaa ngi nii, ñu ngi nii. Xam naa li ma téye ci ay fer 12, 13 ak 14 bëri na. Fer yaa ngi nii yii lonk fii laa koy dugal. Woy
Micro.
Yaay booy nee na fer. Ci option yi am ngeen fer, bien évidemment, am ngeen nuisette, am ngeen sëru rabal yi moo yii. Woy, ah waaw, bii mooy becco. Yaay, dama ni becco ngi ca dëgg-dëgg. Yaay, becco ngi. Am nañu cuuraay. Cuuraay nag digg ja ci la bokk, gowe ci la bokk, yooyu yëpp ci lañ bokk. Am nañu ay menottes tamit, ay menottes. Yaay, xam nga menottes. Am na ay bandeau ayca, am na ay bandeau pour bët. Madame Ndiaye, Arma, ban moo ko ci gënal?
Dara de.
Déet, di nga tànn benn de.
Yëpp la bëgg.
Di nga Di nga tànn benn, faw nga tànn.
Bëgg na bii, bëgg na bee.
Menottes yaa ngi.
Yëpp la bëgg.
Di nga tànn benn de.
Je pense que cuuraay.
Cuuraay.
Waaw.
Ah, moom dafa bëgg xet bu neex.
Waaw, bëgg na xet bu neex.
Cuuraay. Donc yow yaa ngi ci cuuraay.
Waaw.
Madame Kalouga. Eh way, fer yaa ngi.
Fer.
Ma ne ko fer yaa ngi. Ah, te xale yi léegi dañ ko moderniser. Ah.
Boo takkul fer sax ma ne la yow jigéen ñu baax ñi dañuy takk fer di dox muy yëngatu, waaye yow moom comme góor.
Mais daf ci am bu sew, am bu dijj. Waaw. Ah, dëgg la de, kër day bëri ambiance de. Parfois nga dox dégg kaaj kaaj kaaj, nga foog ni lu ne foog ni fekk ni boobu supporter yi la. Ñu ngi nii. Madame si, bu ko ci yëngal. Fer yaa ngi, jaaykatu fer yi ñoo lay fekk ba ji naan la fer yaa ngi.
Waaw, bëgg na nuisette. Ah, ñaar yooyu daal.
Ay fer yaa ngi ci biir.
Madame si, diggante fer yi, menottes yi, nuisette yi ak sër yi, moom ban la ci taamu, monsieur si? Benn rek nga ciy jël ak takk bët yi.
Fer.
Fer. Ah,
Lay dégg de.
Ban ci, bu sew bi wala bu dijj bi?
Bu sew bi.
Tubéy bu sew bi.
Dañuy ñëw ci seen préférence. Xam nga ku ci nekk ci sa borom kër, ci kooram, am na foo xam ni moo ko ci gënal. Ñu jox leen ay réponses yu simple. Benn bi ñu ni abdominaux yi, abdominaux yi mooy tablette de chocolat yi. Beneen bi ñu ni pectoraux yi mooy dënn bi. Dabaay lii mënatoo ko de, sa bi sori na de. Waaye dabaay waay. Ah, beneen bi ñu ni biceps yi, loxo yi. Beneen bi ñu ni lèvre rose, maanaam tuñ yi. Monsieur, madame si. Ah, amuñu na boo nag. Yëpp wuy ma, amuñu na boo nag.
Yëpp.
Amuñu na boo. Di ci jël benn rek, benn rek.
Lèvre.
Ah, yaa ngi ci lèvre yi. Ah, monsieur ñu ngi de newoon na démb rose.
Maa ngi ci lèvre yi daal.
Yaa ngi ci lèvre yi. Ñu ngi de démb newoon na rose. Rose. Ah, Kaluga bu la ci gënal. Xalaatoo en attendant.
Demal ci madame Niang kon.
Madame Niang, da ngay jël bu la ci gënal.
Biir bi.
Abdo yi de ñaaw. Waaw, madame Niang, yow laa gëm, yow laa gëm, amul xalaat. Ah, amul xalaat. Abdo yi daal moo la gënal ñaaw.
Man moom sama problème mooy li ma bëgg a citer, li ma bëgg a wax mooy yéen bindoo leen ko. Man li ma gënal bindoo leen ko. Ah, mais ku nekk am na li la gënal, da ngeen may bàyyi ma choisir aussi. Il faut me laisser choisir.
Cas bi dans cette d'accord, léegi choisir yow bi.
Les Rasta.
Ah.
Les rasta.
Yow rasta yee la gënal.
Waaw. Ci ngay jàpp. Ok. On passe. Foofa toj. Ku nekk li la gënal rek, moom biir la wax, man ma choisir li ma bëgg.
Jàppukaay yi.
May rasta waaye.
Ja rasta D'accord, damay dem kay, man kay ci Kaluga laa jëm nii.
Mu demal.
Yow yaa ngi ci rasta yi.
Waaw.
Bala leen ñëw. Madame Kaluga. Ah waaw, di nga tontu nag. Ah. Ah, yow yaa ngi ci dënn bi, mooy pectoraux yi. Ah cum, waaye madame Kaluga laa gëm, waaye moom mi ngi ci pectoraux yi. Donc dañu ni beneen bi, problème yaa ngay démarrer nag. Foo mu am doole sama grand fort. Ñu ni votre partenaire, maanaam ki ngeen nekkal, ñëw ak jeu de cartes. Jeu de cartes yi mooy Kamasutra. Xam ngeen Kamasutra bi?
Ay carte de position.
Carte yoo xam ni ay position la. Jeu de cartes yi, bu ko àndee moom, bu tànnee benn, yéen da ngeen di nangu sans pour autant ngeen xalaat, amul xalaat. Maanaam moom bu mu àndi rek, yéen da ngeen di appliquer voilà.
Na fekk tamit l'islam nangu boobu, na fekk l'islam nangu lool, parce que am na noo xam ne waroo koo defee, l'islam bëgg ko.
D'accord.
Lu l'islam bëgg nag, lu mu ci bëgg rek nga bëgg ko.